Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na gis naa benn note de service bu ñuy wax ni bésu élection yi dañuy tere ku circuler diggante dëkk ak moroom ma. Ñu waxaale ne am na ci ñoo xam ni dañuy am autorisation spéciale boo xam ne bii maire a koy joxe, gouverneur a koy joxe wala préfet wala xëy na kon ministre ba jëm ca kaw. Nee na ñooy joxe ndigal ci nga mën a jóge dëkk dem moroom ma. Loolu nag jaadu na ci bésu élection. Lay ñuul ci mbir mi kay mooy autorisation spéciale yi, kan lañ koy jox ak ci yan anam lañ leen koy joxe. Loolu moom mooy li ñuul ci soow mi. Kon yaakaar naa ni kon bu ngeen nee bu kii jógee fële, waroon ngeen a mën a teg kon ay alkaati wala ay gendarme yu taxaw ci yoon wi di xool autorisation spéciale yooyu ak nan lañ leen ko joxe, parce que représentant de l'ordre buñ ko joxee këyit war na xool këyit wi ba xam këyit wi dëgg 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 yenu na maana wala yenu ko. Parce que tamit bu ñu xaar ba jour élection yi ñuy def transfert d'électeur, jële ay électeur Ngumba Ngewul bëgg leen a indi Louga wala jële leen Louga yóbbu leen fële. Loola su boobaa lañu doon bañ ak lañu nangu duñu sorioo. Li may wax nag xam naa ci dara bu baax te xam ngeen ci dara yéen itam. Ma gis Macky Sall mu wax ne ci benn télé bu sori du jéggalu parce que deful lenn lu tax muy jéggalu. Su concours arrogance ak irrespect des citoyens amoon, moom yaakaar naa du rang, day ñël rek jël coupe bi. Du rang, amul moroom ci domaine am, amul catégorie bu muy mën a maaseel ci loolu. Masalan tey nga ne poids lourd ci catégorie boxe, ñaari poids lourd ñooy jote. Moom amul moroom ci arrogance ak ñàkk respecté nit ñi. Xawma ko ci yem ak Macky Sall. Noonu ci waxam lay feeñ bés bu ne ak i jëfam ne dang dang yiral fekk ne yow nit ñi duñu sax ay doomu aadama, tu il ne mérite pas ton respect. Nan nga mën a nekkee 12 at ci nguur, ñu 12 at nga ne mosoo def lenn lu dul noonu? Constitution bi nangam, constitution boobu yow yaa ko fi jalgati ay yoon. Kon kay loolu rek doy na wax. Mu fàttali ma ka jabar ja gaañu woon, mu naan tey jii la ma mës a def lu ma naqari, waaye ku am fullaa nga ca biir mbooloo ma ne ko hé, waxoo dëgg, dangay fen. Munoo yor sa jabar 35 at, 40 at nga ne musulaa def lu la naqari lu dul tey. Li la war mooy jéggal ko. Su fekkee ne dangay jéggale, jéggal ko, mu yóbbaale lépp loo xam ak loo xamul. Kon yaakaar naa ne soo nawloo woon sénégalais yi, doo jàkkaarloog ñoom naan leen musuma def dara lu dul noonu. Su fekkee ne musoo def dara, sa njaboot musuñoo def dara, ana kon yow looy amnistie? Ñaar yooyu rek dafa safaanoo, ñaari wax yi rek dafa safaanoo. Looy amnistie su fekkee ne wóor la ne defoo dara, sa njaboot defuñu dara, say àndandoo defuñu dara, te ku ci def dara ci ñooñu rek ci sa dodd moomu lay dal. Kon respecté woo nit ñi, kenn respecté wu la aussi, kenn respecté wu la. Yow respect bi warloo sa digganteeg doomu aadama yi au fil des années yaa ko doon dindi, yaa doon xotti saatir bi nga xam ne moo dox sa digganteeg nit ñi. Xorma ji ñu warloog yow comme amoo ko ci ñun. Man personnellement bind naa ko ci Facebook, ku ko bëgg a dem gis ko. Te matul ren, matul daaw, daaw jéeg la woon. Ca laa waxoon ne man sama respect yow jeex na, dootuma la sax vouvoyer su may wax wala may bind, tu laa lay wax, parce que amuloo benn respect ci nit. May wax mu naan duma jéggalu. Nga xam ne jullit dong su fekkee ne xew-xew l'islam am na, da nga dajeek nit ne ko baal ma àq, koo xam ni kii xëy na amuleen yenn rapport yi, mosuleen a seq dara, waaye rafetal, waaye yiwal, waaye mën na am sax nga amal ko àq boo yëgul. Kon loolu moo war a am ci koo xam ne kii askan ñoo jël seen alal jox la, jël seeni moomeel jox la, jël seeni sañ-sañ jox la, nga yor ko 12 at di ci def lu la neex. May wax mu naan Suñu ma toppoon, Sonko du dana nekk candidat, Karim Wade dina nekk candidat. Yow, ñaar ñooñu ñoo gën a nekk sa problème ci sa giiru dund. Dund gi nga dund, ñaari problème yooyu nga ci mës a am yu la jaaxal. Benn ba moom réglé woon nga ko à ta façon. Ba fiñ toll nii tembe pitax ma moom ma nga ca tàggub kaw ba. Waaye bii nga xam ne moo la jommal, su fekkoon ne am nga ci pexe, Sonko ak Jomaay duñu bokk ci élection yi. Kon yooyu ngay wax, waxi picc la, waxi picc la. Dégg naa it ñu ni Bamba Fall dafa bëgg rebaptiser avenue Général de Gaulle, tudde la ko comme nañu defoon ca Ndar rek. Boobaa defe naa Général de Gaulle la woon. Fan yii def nañ ko fii, nee na Faidherbe lañ doon remplacer. Ñett ñooñu ñu wax, ñaar ñooñu ñu wax, man yaakaar naa ne def nañu ñoom lu ëpp li nga def, donte am na lu ñu leen mën a jiiñ. Waaye ci jamonoy tubaab yi biñ fi jógee, gis ngeen patrimoine bi fi tubaab yi bàyyi. Dëgg la, ay colon lañu woon, am na jëflante yu rafetul woon seen diggante pays colonisé yi wala population colonisée yi. Waaye li fi tubaab yi bàyyi, ñi fi jaar ci ay président defuñu lu ñu toll. Ba ci pont Faidherbe bu Ndar bii, foofu laa yem. Île de Saint-Louis lañ fa bàyyi ci ay bâtiment ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, bàyyi fi chemin de fer, bàyyi fi ay usines yoo xam ne, ay bâtiment yoo xam ne Sonacos ay bâtiment tubaab yi la daan utiliser, ak leneen lu ma mënta wax. Loolu ñu bare ci nga xam ne ñoo fi ñëw ci réew mi bàyyiwuñu ko fi. Tëli yi nga fii seen nag, principal voie yi nga xam ne ñoo nekk diggante Saint-Louis ak Dakar ak yu ni mel, yu ci bare tubaab yee ko def. Kon amu leen lu ngeen wax ba ñuy jël seeni tur di ko def ci turu ay colon yu fi jóge, yu dee. Yéen xamu leen sax lan mooy patrimoine culturel, xamu leen luy histoire, parce que loolu ci suñu histoire la bokk, te yéen bokk leen ci suñu histoire, sinon les mauvaises pages de l'histoire, les pages sombres. Yow jarul loolu ñu lay tudde mbedd wala leneen. Yow, tu as déjà écrit ton histoire. Ni ñu waxee woon Abdou Diouf, madame monsieur Forage ak jabar ja madame Moulin, loolu kenn du ko fàtte ba tey, te moom moo fi ne de. Moom daal forage ak moulin rek, forage ak ku neex ñu timbax la forage, te fañ koy yóbbu politique lañ ko fa daan yóbboo. Li may wax, Sénégal a ngi nii, ñooy sama seede, am na lu ma ci fekke lu bare. Jabar ji nag bu ne ñoxor njaay mu dem ca àll ba daal di defal jigéen ñi ab moulin, ñu daal ah ñun de suñu affaire baax na léegi, mooñatuñu, soqatuñu, walatuñu ci prix. Yow doo monsieur forage, doo monsieur moulin, yaay monsieur mburoog ndambe, mburoog mayonnaise. Bi nga faloo ba léegi, at mu nekk taabalu mbedd yi di gën a yokk, nit ñi di jay ay lekk cere ak meew, nit lekk yi nga xam ni presque yalwaan nga ko daan sarax, nga ko kuy saraxu nga ko daan jox mu dem jëndi ko. Bopp koñ boo dem, lii may wax guddi gi tey gii, yéen ñii di déglu samay vidéo, su ngeen nekkul bitim réew, yónni leen. Su ngeen nekkee bitim réew, ronni yéen seen yaay wala seen mag, xool leen koñ boobu, bopp koñ bu nekk ku yoru taabala nga fa di jaay ndambe, mayonnaise, dégg nga, fataaya. Kenn ku ne la nga comaaytoo ci bëccëg bi moom ngay dem jënd. Kenn tegatul cin ci biir kër yi. Toroxal ngeen gor yi. Kon Macky, l'affameur laa la tuddee. On se souviendra longtemps de toi. Duñu fàtte itam 8 milliards yu Taïwan ya, kenn du ko fàtte, mi ngi ci archive yi ñu bind. Puis l'appétit est venu en régnant, bien sûr. Nga jël alalu réew mi di ko saax-saaxee, ñu jox la caisse noire, nee ñu xawma fonds politique, nangami milliards, loo xam ne ci jamonoy Abdou Diouf matul woon milliard, 500, 600 millions. Ablaye Wade dikk daal di bellax ndaat yu yéeg ba mu neex ko, nga dikk loolee yokk, wàññi woo ko, danga koo yokk wala boog ca nga yem. 8 milliards yoo xam ne yi ci sa disposition la nekk, baadoole yi di dee, hôpital yi naan amuñu scanner, amuñu bi gën a yées scanner, échographie. Hôpitalu Louga bii nag laay wax de, du luñ ma nettali, du luñ ma nettali. Kon 9 milliards yooyu am na feneen fu mu mënoon a dugg, nga koy séddale ay nit gauche droite, enveloppe weer yi deer yeeg yi mu àndal. Inflation bi ne tulleeg màlle. Lépp loo xam ne lii ci 2012 da daan jar 20, mi ngi ci 120. Ñetti yaaboo yi mërëg mërëg Faaleen yeeg mbengeen yi xam nañ ko. Ñett yi 20. Fi ñu toll benn mooy 100, te benn ba ay na mu toll. La Macky l'intrigant kenn du ko fàtte. Ndax coowal Sonko lii rek, waxuma yeneen de, bii rek ku xam nag liy xew ci politique ci suuf, liy xew ci état ak ya ñuy def intrigue rek guddeeg bëccëg. Sa amoo benn soxla ci askan waa ngi dee ak ñi ngi dund, ñi ngi xiif ak ñi ngi mar, ñi ngi liggéey bala maa dee mu def discours le Sénégal des bas-fonds, le Sénégal des kii looloo fi ne di 99% des Sénégalais ngi deeku xiif. Fii Sénégal daanaka boo fi génnee woon 500 000 personnes yuy dund amuñu, du ko weesu 500 000 ñu daje ngar dajjoo li fi ne. Sécurité amatul, amul bopp koñ booy taxaw di nekk ci jàmm. Minute bu nekk lu lay reye nga fa, lu lay reye nga fa, wala ku lay faat, wala kuy nangu sa làggal, wala kuy nangu sa alal. Te yéen bés bu ngeen nekkee ci seeni xew génnee seeni alkaati, bopp koñ bu ne ngeen teg ko fa. Bu Macky Sall di ñëw Louga ña ngay commencé ca ndaam, 10 mètre yu nekk ñu teg fa alkaati. Ñun nag dañ ñoo bàyyeeg suñu bopp, bu ñu ko gisul gisuñu ko. Duñu fàtte it nag ne sa nguur gi ci la yokkoo, amoon na nag ci yeneen yi ay nit ñoo xam ne ñi duñu dara, duñu dara, wallahi zéro moo leen ëpp valeur ci société. Xëya lu ñu Sénégal dara, téye seenu làmmiñ di wër di fen, di macro, di njaxasaan, di raam, di maraatu, ay façon yooyu ci sa nguur gi. Façon bu ne lañ ci gis, façon bu ne ñuy wax ay njaaxum rek ñu baleen ci. Bala ngaa am lu la neex, nit saaga la, saaga sa yaay, saaga sa papa, saaga say bokk, say jege ñaale, saaga say collaborateur, nga daw 15 fan invité ko sa taabal, ngeen toog di lekk wala ngeen taxaw di sinap lañ ko waxa di photo wu. Loolu moom ñépp ci tegandoo seen bët. Kon loolu it deesu ko fàtte. Démocratie ak constitution ci sa nguur la rëppeeloo nërmeelu, rëppeelu nërmeelu, ay piège rek, traquenard rek, waaw, xalaat yu bon képp ngeen nekkee. Amuleen bilan, moo tax amuleen bilan, amuleen benn bilan lu dul nekk fi di ñaate kii de warut a nekk kii, kii daa tuuti, kii est-ce que am na profil, kii est-ce que am na dégg nga charisme. Waaw, parce que xaste boobu rek ngeen leen desee. Su ngeen amoon nite, bilan bi da ngeen koy bàyyi citoyens yi, ngeen ne leen keroog keroog ngeen bu noonu sax bu ngeen ko defoon ngay tane, parce que sénégalais dafa am yërmande ndeysaan. Bu ngeen taxawoon ne leen def nañ fi 12 at, léegi duñ leen wax luñ fi def ak luñ fi deful. Yéen xool leen ndax yor biñ leen yoral seen réew neex na leen wala neexu leen. Su leen neexee ngeen falaat ñu, su leen neexul ngeen bàyyi ñu wuti keneen. Loolu rek doyoon na ci seen campagne. Xëy na sax ngeen am ndax yërmande ji, waaye ngeen wër di kàcc di fen, waxu leen dëgg ci li ngeen di wane. Réew mi da ngeen ko salfaañe nangami at. May wax Amadou Ba génn naan ma yàgg dee la am xaalis nangam nangam, sàcc salaire nga nekk milliardaire. Vous êtes maudit. Lii nag may wax yépp mooy réew mi. Yokkuma ci wàññiwuma ci, yokkuma ci wàññiwuma ci. Au contraire, am na ci loo xam ni sax vidéo bi guddaay gi mu laaj mayuma may dugg ci yenn ruq-ruqaat yi. Kon su ma yokkuma, waaye am na lu ma ci wàññi, am na loo xam ne waxuma ko, su ma leen ko waxoon ñàkkul sax ñu xëm, ndax leneen a ngi fi loo xam ne ci wàllu koom-koom, ci wàllu nekkinu doomu aadama dara rafetu ci, te yéen rekk ko fi def. Yàqu-yàqu yooyu nag mooy réew mi lépp chantier la. Les institutions en chantier, la constitution en chantier, les valeurs à restaurer. Loolu mooy réew mi. Kon yéen ñi nga xam ni fii ak la 4 fan yéen la mbir mi dugg seen loxo, xawma ñan la, am ngeen problème bu sérieux. Du ngeen amit délai de grâce. Délai de grâce mooy diw lebal na ma 100 000, waxoon naa ko ne ko le 24 na ma fay, danaa ko fay. Le 24 agsi na, yoruma xaalis bi, la mu may mayaat pour ma dem dajale la koy mottali. Loolu mooy délai de grâce. Yéen du ngeen ko am, parce que sénégalais yi dañoo toll foo xam ne xaaratuñ dara, dañoo sonn dee.
Dee xut. Kon duñ leen may dara ci wàll yépp nag, ci jikko yeeg, ci réew meeg, ci institution yeeg, ci démocratie bi, waaye ci koom-koom, nekkinu doomu aadama. Ñee ca Burkina Faso de, bërki démb ba léegi sama xol bi day nox noxi ci bànneex ndax ñoom, ndax ña nga leen di soppil seenu dund, tàmbali nañ ko wone te dara ñoo leen ëppi moyen fuuf. Kon yéen, chantier boobu am ngeen lu ngeen ko defee. Su ngeen réglé wul problème yii, ça veut dire que kon man moom man laa wax, sama combat jeexagul. Problème yi ci réew mi, démocratie beeg, maandu geeg, njub geeg, teg yëf yi ci yoon, askan wi gis seen bopp, réew mi dellu ci kooku moom, su ngeen ko deful mooy combat bi may am nii, bi may am ak yéen moo koy gën a metti fuuf. Xanaa Yàlla jële ma fi ci coobareem wala man ma tële ko, waaye li fekk maa ngi dund, ànd ak wér ak kàttan ak samam xel, réew mi day jag, wala keneen ku fi dikk dangaa jàkkaarloog man, parce que doy na, doy na, doy na sëkk ak barke, doy na sëkk ak barke, doy na sëkk ak barke. Li ko mën a régler lépp a ngi fi nag, ci wàllu impôt rek, niche d'argent yi, impôt rek, bu ñu régler yooyu problème. Te yéen ñi nga xam ni Sonko ak Jomaay ca domaine boobu mooy seen métier. Bokkul nag ak yàq bi ci réew mi, yàqum ndox, yàqum courant, yàqum téléphone, yàq ndox, yàq courant, yàq téléphone. Téléphone bi sax tane na léegi, ndax léegi dañ lay wutal téléphone de service, te ba tey loolu mën na wàññeeku waat. Ndox mi ñu koy xaas saax-saaxee ci logement de service yi, courant bi naka noonu, taal guddi taal bëccëg, yooyu yépp yu ñu war a saafara la. Séminaire yi ñu ba ko wandu xaalis, bàyyi mission fictive, jël ay per diem di la jox, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Assemblée nationale bii, ñu génnee leen député yi, ñu ñibbi seen kër te may nit ñi jàmm. Ay weteñ wannkatu deret dong. Buñ leen soxlaa, ku ciy liggéey continuer dem sa liggéey. Suñ la soxlaa, nga ñëw siège assemblée, ñu jox la dossier bi, 3 fan, 4 fan nga am disponibilité, ñu remplacer la. Boo dee enseignant, sa service ñu jox la disponibilité, nga ñëw siège assemblée, dellu liggéeyi, ñu jox lay prime. Su boobaa assemblée dootul am absence, ndax prime yooyee ca ngay yaakaar pour arrondir. Su ko defee jàmm ne ñooy. Waaye weteñ yoo xam ni da nga leen di bàyyi ñuy nelaw rek di yóbbali, bala maa dee ñuy saaga ak xeex di tàncante ci Assemblée nationale. Ñooñu waratuñ fa exister. Li ma war a wax yépp, su ma ko waxee vidéo bi dana gën a gudd. Jéppees na leen nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.